Du jour bi ñu indil tey, mu mel ne nag santé bio lañ ci toftal. Santé bio dañ ci ànd ak Hadj Mansour. Hadj Mansour, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, santé bio tey lan nga ñu indil?
Maa ngi lay nuyu Khalifa, maa ngi nuyu Baye Moussa, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci ba jàmm ngeen fanaane ci MMD Média. Alors tey dañuy waxtaane gerte. Bu ñu waxee gerte nag, doom bi ci lay bokk, reen bi ci lay bokk, xob bi ci lay bokk. De façon résumée rek pour ñu mën a xam tuuti aslëf ci avantage yi nga xam ni moo nekk ci gerte. Bu fekkee sa nopp dafay metti, yenn saa yi am na ñuy dund yu mel noonu ci jamonoy sedd, seen nopp metti lool ba xaw leen a jaaxal, da ngay jël xobu gerte. Xobu gerte ngay jël, nga wal ko, maanaam nga def ko comme ni ñuy defee jus, daal di koy segg moom xob yooyee, nga mélanger ko ak li nga xam ne moo di soble, def ko ci nopp boobu di metti, daf koy faj faj bu gaaw a gaaw. Gerte ci boppam nag dafay dimbali nit ki ci li ñuy wax contraction des muscles. Nit ki itam dafay gën a ubbi kër xol mu ubbeeku, dafay participer itam ci li nga xam ni mooy transmission ci wàllu nerveux. Dafa baax lool maanaam ci yuqu nit ki ak yuuru nit ki moom gerte. Am na itam yeneen avantage yoo xam ni am na ci, ndax li nga xam ne moom mooy gerte. Bu ñu dellu soit ci kon ci ngooñ bi, wax ni leen sànq xob yi li nga xam ne baax na ko ci wàllu nopp. Mais ba tey itam dañu koy ni ñu koy defaree, dañu koy defar benn tisane. Tisane boobee ngay defar nag dina la dimbali bu fekkee da nga ko tucc tuccal boole ko soble def ko ci nopp, mais mën nga ko def tisane moom kese. Di ko naan, dafa am solo moom xobu gerte. Xam naa ku mel ne Narfal dina ni ngooñ la, mais fekk na xobu gerte bu verte bari na ay avantage. Mag ñi daan nañu ko dimbandikoo ci jigéen bu am doom ba noppi am jafe-jafe mberet bu génn. Te loolu lu avéré la ci wàllu xam-xam. Ngooñum gerte daf koy wàcce ci bu gaaw. Nit ki itam dafay wàññi li nga xam ne moo di taux de glycémie, muy ñi nga xam ne dañu am diabète. Nit ki itam dafay dimbali nit ki mu mën a contrôler li nga xam moo di taux de sucre am ci biir deretam. Kon loolu avantage la ci baxal ngooñu gerte def ko infusion. Xam naa ni Nafa moom du mën a comprendre benn yoon li may wax tey jii. Xam naa ni léegi mu commencé may attaqué itam. Dafa baax itam ci li nga xam moo di estomac moom ngooñu gerte. Baxal ko, et pourtant baxal ko def ci sucre daanaka moo dàq dute. Dafa neex lool ci ñu ngi ko ne kaw kaw yi bokk. Xam nañu cafka baxal ngooñu gerte, waaw. Daanaka moo dàq sax nag li nga xam moo dute, dafa neex lool. Daf lay dimbali itam nga protéger sa santé foie, maanaam ci sa xol mun na laa dimbali nga faj xeetu tawat yu bëri yoo xam daf ci nekk, lu mel ni hépatique. Waaw, hépatique bi nga xam dafa la jël waa Sénégal jékki-jékki di defar sa ay tisane boo xam ne ci ngooñu gerte lay jógee. Très important, dafa am solo, nañ ciy bàyyi xel. Am na itam yeneen avantage ci wàllu sëy. Xam nga gerte, reen bi mooy nekk doom bi, mais am na benn reen bu nekk ci digg bi nga xam ni moom mooy uuf samp yi doon doom. Reen boobee itam di ko jëfandikoo ci infusion dafay dimbali nit ki ci mu mucc ci wàllu prostate. Ci wàllu prostate. Lu may loolee itam dafay dimbali moom nit ki. Waaw, wax naa ko, waa prostate. Kon noonu lañ koy jëfandikoo, muy reen bi nga xamante ni moom mooy ëmb doomi gerte yi te nekk ci digg gerte gi nga xam mooy correspondre ak bànqaas yi nekk ci kaw. Donc lu am solo la moom gerte. Kon di ko commencé ci reen bi, ci doom yi. Ñu nag doom yi dong la ñu xam ak voilà nuñ koy jëfandikoo di ko transformer, mais même xottu gerte yi ci boppam am na avantage, parce que day dimbali jigéen buy soog a am doom mu raxas biiram, comme ni ñuy waxee nii da nga def lii, jëfandikoo lii pour sa biir mën a set. Moom daf lay dimbali ci sa biir set wicc, muy baxal xottu gerte. Buñ ko xoolee ba nag xott yi nga jël ko baxal ko, moom itam dafa neex. Tee la bu neex boo xam mën nañu ko jëfandikoo. Mais nag xam naa ni Sénégalais yi moom ak fi ñu kii fi ñu tolloog ni ñuy interpréter, mun nañ ko bañ a comprendre.
Mën nañ ko bañ a comprendre.
Mais scientifiquement lu avéré la te lu am solo la, te gone yi juddoo ci kaw gis nañu mag ñi daan ko jëfandikoo ci wàllum paj, muy baxal ngooñu gerte wala xotti gerte wala reenu gerte. Donc loolu mooy avantage yi nga xam ne am na ci gerte ak li ko wër, bu fekkee jubluwoo directement ci doom bi pour dafa ci sa ay tigadeg ak sa ay noflaay ak yooyu, pour togg ci sa maafe ak sa yooyu noonu.
Ndeke gerte lépp njëriñ la.
Waaw, gerte du jël gerte gi jaay dong, jël ngooñ mi jox jur gi, waaye ngooñ mi jur gi lekk, tubaarkàlla, avantage yooyu la am. Xalifa, doo gis benn yoon bàyyi bu am Hémorroïde wala ay prostate ak yooyu noonu doo gis ci jur gi.
Ndax la ñuy jëfandikoo.
Loolu donc jar na poser question pourquoi. Voilà, loolu lañ leen indiloon tey ci wàllu santé bio, ñu doon waxtaanee gerte boo dindee doom bi, mais li ci des yan avantage la am, Khalifa?
Voilà, Mansour di ko jaajëfal bu.